Ma jigéen, tey dañoo dugg ci internet bi di faxas, di faxas, di faxas ba dajeeg waa ji nga xam ni nee na Bougane ak waa teleem dañ koo tooñ. Waaw. Woo nee na dafa defoon interview ci jamonoy Macky Sall, mooy bi mu naan ñun soxlawuñ ci état dara lu dul ñu jàppale ñoog genre yooyu daal. Vidéo ba mu defoon ca Bougane seete woon leen ci jamonoy Macky Sall. Nee na ci jamono yi Ousmane Sonko demee Colobane, Bougane daa jëlaat vidéo bi posté waat, waa Sen TV tegaat. Nit ñi di ko woo. Waaw, nit ñi di ko woo naan ko loo joteeg Pastef, loo joteeg Sonko, kañ nga bàyyi. Ñu dem déglu ci lëf waa ji nga xam ne nee na waa D-Média ak Bougane dañ koo jëloon daal di réactualiser waat vidéo am, tegaat ko ba mu mel ni lu bees la. Loolu jural ko ku nekk ñu woowee ko fa naan ko kañ nga bàyyi Pastef ak Ousmane Sonko, ñu dellu si waat.
Waaw, parce que man je suis pas Bougane, man du ma Bougane, daf ma doon utiliser.
J'ai lu la vidéo, mu taxaw ak ay ndaw naan leen situation bi, est-ce que lii ngeen di xaar ci gouvernement? Après jeune bi naan ko non, non, xaaruñu lii ci ñoom.
Exactement, noonu la. Man maa waxoon ne ñun soxlawuñ financement, ku ñu encadré lañ soxla. Léegi nag ñoom ñu jël vidéo boobu noonu tasaare ko ci àdduna bi.
Mel ni si moment bii nii.
Mel ni si moment bii la ko def. Exactement, noonu la demee te demee wutoon noonu. Loolu vidéo yu yàgg la, ndax jamono yi muy ñëw Colobane daf ñu wanoon ne moom ci opposition bi la bokk. Ñun la àndal, ñu ànd ak moom di liggéey. Mais ñun duñ Bougane, duñ gëm sa bopp. Ànduñu ak Bougane, ànduñu ak Bougane benn yoon. Moom moo ñëw fii def benn vidéo xaar ba
dañoo dem, parce que vidéo bi soo ko gisee da nga naan ay jeunes ñu dajaloo ànd si ginnaaw Bougane.
Man
déjà man ba ma gisee vidéo bi dama jàppoon ne, vidéo ba ma ko gisee dama jàppoon ne Bougane dafa ñëw juste après bi Ousmane Sonko demee.
Fii ndaw yi fi nekk yëpp ay ndaw Pastef lañ, ay ndaw yu gëm seen bopp lañ di liggéey. Vidéo bi c'était daaw, mën na 2 ans. Après léegi nag fan yii bi fi Sonko ñëwee, le fait que bëgg na tur, mu def benn sortie wane ne maanaam ñëw na Colobane. Te alors que loolu yàgg la, man maa nekkoon ci vidéo bi, maa ko waxoon, man maa ne woon xaaruñu ci gouvernement bi ay financement, ñun encadrement la ñuy xaar. Man maa ko waxoon, ñu jël ko teg ko seen journal. Fu nekk la ma nit di wooyee téléphone naan ma yow da nga génn Pastef wala da nga dem wala nangam. Mosuma dem.
Vidéo bu def ay
Vidéo bu def ay at la. Ñoom ñoo toog ba tey ñu reprendre at vidéo boobu di ko tegal nit ñi, di wane ne ñun ci ay ndaw gëm sa bopp lañ, te alors que ñun ànduñoo gëm sa bopp. Ñun
Mais man de ba ma gisee vidéo bi ne woon naa Bougane moom am na doole Colobane.
Non, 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 non.
Donc Bougane waxam jooju, place bële la xewoon, base bële ba la ngay seet ne ci ginnaaw ne fa la xewe woon. Boobu parce que borom place boobu jaay na place am ba dem fi États-Unis boobu léegi ay at. Kon ça veut dire que boobu c'était avant même le procès Adji Sarr.
Voilà, mi ngi noonu, lii la ñu indi tey Omar Bun Khattab Gueye. Waa ji de li muy weddi sax naam lu baax la ba léegi, wax ji mën naa valable ci état bu fi nekk. Muy soxlawuñ ay financement, ku ñu encadré lañ soxla. Waaye xam naa ne li ko ci metti rek mooy lu tax ñu bàyyi Sen TV bàyyi ba mu def at ak lu teg, ñu xëy na ñu bëgg a xeex ak ndawi Colobane yi ak Sonko, ñu tegaat ko ci journal yi, Bougane posté ko, ñu wax ni lu bees la. Loolu yi moo ko naqari ba tax mu génn lile waxee wax lile ci biti.
Benn grawul, mais booy bi génnam bi aussi baax na.
Baax na.
Waaw, parce que li mu wax aussi waxu na, parce que dafay dëggal ni régime bi ñëw ne noonu lay taxawee. Parce que dañ doon wax na maytu leen ni ñu leen di jox xaalis, ay financement yoo xam ne du leen jariñ dara, mais ñu encadré leen ba li naan daal li nga may maye jën nga jàngal mu ñuy nappee ba man ma mën a nappi mën a am jën. Kon tey jii wax ji mu wax moom sax waru ci am en tout cas. Ki nii Pastef, parce que li mu wax loolu waa Pastef gëm.
Si.
Man loolu daal ñi koy woo naan ko xanaa bokkutoo Pastef, loolu ma xaw a jaaxal, pourquoi ñu koy woo di ko poser cette question. Alors que moom li muy wax mooy philosophie Pastef, mooy encadrer les jeunes, former leen ba mën a demal seen bopp.
Le fait que kay ñu teg ko ci journal yi.
Léegi nag le fait que ñu réactualiser ko, indiwaat ko, loolu aussi c'est un problème, parce que bu doon ni danoo dem def reportage sur le terrain, dem gisi ay jeunes Colobane, dékk leen micro ñu wax ko, mu doon loo xam ne lu actuel la, loolu mën nañ ko comprendre. Mais li nga ciy jàng mooy est-ce que ñun, man des fois dara xew Sénégal, surtout jamono yi, ma ne est-ce que nekkul réseaux sociaux yi dafa ñëw di ñu yee, mais est-ce que nekkul dañoo yàgg wax lu amul, wala daaw ñu tegal ay image yoo xam ne du woon dëgg quoi? Parce que bari na li ñuy teg réseaux sociaux yi ñëw di ko dindi. Bi réseaux sociaux yi amul woon, li ñu doon tegal fan la jógee? Est-ce que nekkul li booy wax moo daan am réactualiser benn mbir rek? Parce que daan na fi dal sunu am na président yi ñu leen koy jiñ, maanaam nga dem ci mbooloo amoo mbooloo, ñu jël ca mbooloo yi yàgg ya.
Yàggee indi.
Dañu ko jiñ RTS ci jamonoy campagne. Waaw, te yooyu yàgg na di am. Ak réseaux sociaux yi ce n'est plus possible, mënatul ne. Loolu nag réseaux sociaux pour man rôle boobu lañ joué, du lu mu wax moo grave. Mais li média bu bi def pour man jar woon def. Aller sur le terrain, def micro trottoir, interroger ay jeunes ñu wax, parce que li mu wax lu waxu la. Mais le fait que ñu dem retirer ko ba muy génnaat naan lii am na 2 ans ci ginnaaw, Loolu laa xamul lan la ci média bi jublu.
D'accord.
Presse la, am nga ay reporter, mais jox leen ñu dem sur le terrain def seen liggéey normalement. Mais est-ce que nekkul ni kon li ñu doon gëmloo ni dañ doon yuuxu Sonko à Colobane, wala bi mu ñëwee ndaw yi dañ ko doon xaxar ak yooyu, accueilliruñ ko accueillir bu baax. Kon li xale bi li mu wax mooy xibaar yooyu wérul woon.
Waaw.
Parce que keroog sax maa ngi dégg un journaliste jour bi Sonko di jàkkaarloog taskatu xabaar yi, mu di wax ci affaire budget beeg yooyu. Mu ne non, Sonko fu nooy rek lay dem. Parce que expérience bi mu dund Colobane ak la ko fa xale yi teg. Xam na dégg nga wax ji, la ko fa xale yi teg, parce que la mu doon xaar pour dégg ko, dafa doon xaar ku ko tàcc. Ba léegi manipulation boobu mu ngi continuer.
Ok.
Mu ne est-ce que nekkul ni tey jii léegi day sañse rek ñoo toog di wax ak taskatu xabaar, mais du dem fu metti, alors que bu fa jiitu woon président ñu ne day dox ci tànki président.
Si, d'accord.
Maanaam dafa muccul ci lenn. Mais lii day wane un manque de professionnalisme ak manque de sincérité ci yenn médias yi ni ñuy liggéeyee. Pour man sax même booy réactualiser benn élément boo xam ne am na 2 ans, mais kii présenté da ko war a signifier ñiy seetaan. Loolu day am, day faral di am, parce que yow yaa ngi liggéey ci média, mun ngay, mais da ngay biral nit ñi ni Lii yàgg na.
yàgg na. Waaw, dëgg la.
Mais boo ko bàyyee noonu, kenn du xam lu muy nuru.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Omar Bun Xataab Gueye. Assane, lii la ñu indi tey. Waa ji mu mel ni mbir mi metti na ko ba mu génne ko, muy li mu waxoon naam moom la ambulant yëpp bëgg, soxlawuñu ay financement mais nañu accompagner, waaye le fait que ñu indiwaat ko mu beesaat ba mel ni tey la ko wax, loolooy li ko metti.
Waaw, am na solo. Xaj na da koo gëmutoon rek bi mu koy wax, ñàkk ko gëm dong nga taxoon moo di ko wax, ndax nit ki mënoo wax loo xamante ni yow sa ngëm-ngëm la walaabul na, ñu la koy indilaat mu lay metti. Saa buñ la ko indilaat sa xol dafa war a sedd si ne man kat sama kàddu démb sama kàddu tey, nañ ñu encadré bañ ñoo joxe financement te teg ñu si yoon. Mais nag
waxul woon ak Sonko. Macky la doon waxal ci jamono.
Non, loolu lu mu si doon Sonko ngi nii waxi démbam ji si géej gi. Mais dañ ko génnewaat teg si taabal ji. Sonko pourtant waxutoon ak boppam, Macky la doon waxal.
Mais waxuñu ni waxi tey la, dan na waxi démbam.
Waaw, dama ne
Mais kii nag dañ ko indil waxi démbam na ko waxi tey la.
Waaw, dama ne xam nga tey ji Ousmane Sonko bi gaali gi amee, président Diomaye dem fa. Dañoo génn Sonko mu ñëw toog.
Waaw.
Di wax ak président bi, mais dañ ko monteel Diomaye te waxutoon ak Diomaye.
Waaw.
Mais Sonko day xam ne ni mu walaabale si président Macky Sall noonu la walaabale si Diomaye. Ah, président Macky Sall génn nañ ab audioom démb.
Waaw.
Mu ni fii daal kuñ fi tëj da ngaa def dara, ku def dara kenn du la tëj. Kuñ fi tëj léegi yaa def li tax ñu tëj la. Mais audio baabaa ngi dem si ak njabootam. Pourtant dafa walaabul. Kon nit ki buñ la génnelee sa waxi démb bu walaabalee amul problème. Bu walaabul nag bu la doxee nga ne ah maa ngi jéggulu wax jooju kat damaa juumoon walaabul. Mais comme Waaw, waaye fii ak mi ngi walaabul kooku wuru la wuroo si am problème.
wala nga ne jàpp leen li ma leen wax tey.
Président Bougane nag li mu def noonu day lu am solo, gis nga son yi.
Xaaral bala nga àgg ci Bougane léegi.
Mais sujet bi du Bougane.
Waaw, boobu laa Non, léegi.
Ah, maa yaakaar Bougane la sax. Ah, kon du Bougane.
Léegi mën ngay déglu wala du koy déglu?
Sujet bi Bougane la wala du Bougane?
Waaw. Léegi gis nga li ma teg waaye.
Mais kee dafa wax si Bougane.
Waaw, léegi bàyyi
si Sen TV.
Non, waxuma ci Bougane, tudduma Sen TV.
Léegi.
Ah.
De xoolal kàddu gi.
Léegi wuy ma.
Ak xam lu may wax.
Léegi dama ne Léegi est-ce que du xale bi doo ko nangul?
Dégg ko de, waaye kenn
Est-ce que du xale bi doo ko nangul ni dañoo teg ay waxam?
Mais du Bougane, du Sen TV.
Waa, déglu rek.
Élément bi.
Déglu temps baa ngay dem. Léegi yow Omar ngay wax wala man ngay wax?
Waaw, waxal.
Léegi dama ne est-ce que doo nangul booy bi que li tax mu jóg maanaam du kàddu teg kàddu yi naqari ko parce que kàddu yu am solo Loo xam, déglu ma, xaar ma wax rek léegi.
Ñan ñoo ko teg? Waaw,
Le fait que Sen TV ak Bougane ak ki yor page Bougane dañ koo teg.
Train bi.
Ba pare moment bi ñu koy teg ñu wax ni ndawi Colobane yi sax dañoo bàyyi régime bi, bàyyi mere nañu leen. Déggal li ndaw yi wax, maanaam masalan ñu teg kooku. Mu naan ñun soxlawuñu lii. Léegi loolu moo ko metti, mu nee na ñu woo ko ni ko kañ nga contre gars yi.
Kon contre gars yi loolu du problème.
A ci ñëwal.
Li problème daal mooy dafa waxoon Bougane dem fa mu wax après affaire boobu xew, même loolu xewaat jër ngay kii da ngay tegaat léegi.
Bougane tegaat.
Waaw, fi mu ne nii gis nga ko, man la géej gi kay jox naa si exemple ba lee xewee Sonko dañoo jëlaat ay wax yi démbam rek tegal ko. Président Macky Sall bi ñu woowee ndawam yi ñuy kaas naan ñu fi woo, dañu leen président pourtant nee na woon ku fi woo rek yaa def li tax ñu woo la, kuñ jàpp yaa tax ñu def li ñu la jàppee. Audio yooyu lañ jël teg. Maam waxi démb dafa doon lu am solo, mooy tey ji lu xew rek au lieu que bu la neexee jurul sax ngay gi da ngay xool lu méngool nga teg ko, nit ñi man see bàyyi xel xam ne lii lu fi yàgg la, lu fi nekk la.
Kon am na autorisation keroog bi Bougane génnee ngir ndax couleur yaa ngi fàllu ca GCB du yoo bañ ca defoon. Suba mën naa koo teg.
Waaw, bu la neexee. Tey ji exemple ñu daal di taxawalaat ak coalition.
Déedéet, waxuma
Buñ taxawalaatee coalition. Dama la wax rek, Waaw, Moo tax man la buñ taxawalaatoon ab coalition mu am problème.
dama ne si vidéo bañ defoon maa yow. moo bañ defoon ca couleur suba ma indi ko.
Da nga naan pourtant problème bi de ama Maam daloon na leen Assane loo si waxoon boobu ba mu Amul problème.
leen amul problème.
Mais bu amee problème la ma waxoon fee mën nga ko indi rek tegal leen ko.
Mais suba laa mën naa koo indi.
Bu amee problème rek tegal. Man loolu laa bëgg, bu problème amee Colobane amoon na fa, da ngay bu la neexee nga teg waxu daaw nii, pourtant daaw it amoon na fa, ren amoon na fa.
Da nga waxoon ci ma indi.
Alioune Tine du élément bi.
Waaw, Assane nee na ndax la nga waxaloon Déthié Fall, ndax nee na suba mën na ko teg.
Léegi yëpp la ñuy indi moo dajale Léegi dajale.
problème boobu am. Bu boobaa ñu mën ko méngale.
Comme nee na yow waa déglu rek, yow nee nga comme lu dem mën naa ñëwaat garaawul.
li may wax de hélas mi xam na ni Hélas.
Waa léegi xaar rek.
Wóor na Yàlla, hélas xam na ni man maa nekk si dëgg. Fi ma toog moo fi ma dëkk, fi ma joggi moo dëgër.
Waa léegi Garaawul léegi.
Non, maa joggi fu dëgër.
Léegi toba ngi déglu, dañoo bëgg suba ak jàmm mu indil ñu ñooñu nga xam ni.
Mais ñooña dañoo def lu jar loolu. Buñ ko defee lu méngoo, lu nay méngoo laa wax. Hélas mi xam ne wax nay méngoo.
Waaw, d'accord, c'est bon.
Hélas lan la?
Génn na ci kay.
Lu muy mooy.
Aywa.
Luy méngale kay ayut.
Ma jigéen mu mel ni kon maanaam wax ji ni ko Assane waxee, li mu wax am na solo. Mën nañ ko wax ci régime yëpp, muy soxlu ay financement, ku ñu jàppale lañ bëgg, muy may jën, jàngal nu ñu nappee. Waaye le fait que ñu ñëw ci contexte boo xam dañ naan Sonko bàyyi nañu ko, ñu teg ñu dugal ko, looloo ko metti.
Pourtant waa ji li mu waxoon moom la dëggalaat, mu ni moom kàddu yi mu waxoon démb moom mooy moom la dëggalaat tey, mooy que ni soxlawuñu ku leen jox xaalis, mais ku leen financé lañ bëgg. Li muy ñaawlu mooy le fait que vidéo bi nekkoon daawaati jéeg, ñu indiwaat ko teg ko. Moom loolu lay ñaawlu. Moo tax ma ne est-ce que Assane déglu na carrément waa ji li mu wax?
Assane day mbëkk, day mbëkk rek.
Ah kon baax na te
teg bi de waa ji.
Maa ji lu mu si nettal waaye dara
Mais le fait que ñu teg Maanaam beesal bi ñu ko beesal.
ñu koy woo ba di ko woo. Waaw, loolu kay moom mooy teg bi rek, mooy li ma wax rek. Moom li mu waxoon, logique bi mu nekkoon Ba ñii mu àndal sax, xam naa peut-être ñàkkul ni ñoom loolu lañ bëgg, ku leen encadré, mais le fait ñu jël ay vidéo yoo xamante ne ni date bi dafa yàgg, jamonoy Macky Sall, ñu indi ko tey jii.
na doon dëgg rek.
Non, Assane bi ngay wax man
Su bañee loolu Moom ma tudd de.
Assane bàyyi ko.
Non, ba ngay wax li ngay wax.
Yaa ne Non, dani Assane Mais dama ne waa ji bu bañee ku teg ay waxam bu mu wax na noppi.
Mais loolu Assane, loolu mënoo ko bañ. Waaw, mais loolu ci débat la rek da ngaa Waa léegi comme bi ngay wax ñoom dañ laa bàyyi, da nga koy bàyyi mu wax rek yow tamit Assane ñëwal.
Ba ngay wax waxuma. Léegi nag son yi bu gis nga ndaw yi ñii di wax, di génnaat di wax sax, pour man wax bi baax na, mais d'une part tey Yàlla àttan na leen ak Bougane, parce que fan yi si ginnaaw da nga daan faral di gis Bougane saay suy wax day wax ndaw ñaa ngi dem, ndaw ñaa ngi lii, ndaw ñi kat ñëw nañ wax nañ ma làngam. Tey jii nii ndaw ñooñu muy tudd ñëpp te ñuy woo te muy wax ne dañu nekk ci ay jafe-jafe, bu fekkoon ne gëm nañ li nga xamante ne ni moom la Bougane di ànd ak ñoom tey ba mu génnee di dem fële di wuy ji ca police ba, waroon nañ koo topp. Ndax tamit mënuloo ngay kaasal ñi nga xamante ne nii saa yi soo amee jafe-jafe nga topp Ousmane Sonko ma leen daan kaasal démb di leen wax, waaw, di leen di wax ci seeni ay jafe-jafe. Ba mu nekkee ci ay jafe-jafe ñoom dem nañ fekk ji ko, parce que li ñuy wax nag nit ki loo ma lebal ci lu baax dama la koy fay. Kon donc démb moom ba mu leen lebalee lu baax da leen koo fayoon, tey itam mënoon nañoo def pexe yooyu. Voilà, te Assane ngay bàyyi su may
Jërëjëf.
Daa nekku ci jafe-jafe.
Jërëjëf ma jigéen Diop.
Ci jafe-jafe la nekkay.
Waa baax na.
Waaw.
Jeex na.
Ku ñu wóolu ci police kay.
Jërëjëf ma jigéen Diop, am na solo. En tout cas asa Alaaji, bala ñu laa jox kàddu gi rek, ñu jox li ma Assane di wan nii, maanaam Ngone Saliou moo posté ni Mati Sarr Niang agressé par les pros de Bougane, maanaam ñu wane jëbbi teppeeku ni di sotti deret. En tout cas gisoon nañ nag ñu leen doon kii malmené foofu, Ngone Saliou ak beneen femme, kooku mooy Mati Sarr Niang ki mu àndaloon. Waaw, ñu ni dañ leen agressé. En tout cas kii moom ma ngay nàcc. Lu ñu ci mën a doon nag foofu la xewee. Gisoon nañ vidéo yi, mais xaw ma ne woon nag deret am na ci bu tuuru. Lii la ñu indi tey. Waa ji de pourtant li mu wax lu am solo la. Fa mu ko waxeet fa la wax ja amee woon. Lan nga jàpp ni moo ko metti tey ba mu ñëwaat tey di ko metti lu rawatina di attaqué Bougane ak waa këram?
Waaw, wax ji dafa ànd ak ñu chapeauté ko quoi. Maanaam tey jii bu ma mën naa jël wax ju rafet joo xam ne Omar wax na ko, ma chapeauté ko ba noppi dugal ko foo xam ni wax ja dootul nekkati kii koy yàqaat lépp quoi. Maanaam fi ñu ko dugal fi ñu ko dugal, waaw, fi ñu ko dugal moo tax waa ji kii, parce que bu fekkee ne dañ ne xale yi Colobane Bàyyi nañ Sonko, lii lañ wax.
Loolu Alboury naan bu ko yàq waaw, bàyyi nañu Sonko. Ñu teg
Boo dugalee wax jooju leneen lay signifier lu bokkut ak La mu signifier woon ca jamono jooju, parce que yaa ko solalee mbubb moomu pour mu ñaaw.
la mu war a tekki.
Léegi wax ji li waa ji di wax yëpp dëgg la te mooy ngëm-ngëmam, mais nañ ko sapoté moom mooy problème bi. Booba lañ dugal kii Assane mi tey mën ngaa jël fii ay waxam yoo xam ne wax yu rafet loo xam ne mi ngi jëm ci nit di wax wax ju rafet, mais nga sapoté ko mu ñaaw lool.
Mu ñaaw, mu ñaaw.
Loolu mooy li nga xam ni moom lañ def nii. Loolu nag moo jaaduwut, loolu manipuler la, mooy ñiy manipuler kii.
Mooy élément TFM ba Sonko Touba rek.
Waaw.
Lu mel noonu.
Mooy ñi nga doon waxal ñu jël say wax orienté ko feneen.
Ko feneen, waaw.
Noonu lañ def rek, maanaam dañuy jël yëf yi orienté ko ci yeneeni mbir. Donc loolu la def, maanaam wax ji fële la woon, mu jël ko yóbbu ko fii. Waaye yii muy def nag, teleem di ko ci jàppaleeg yooyu moo waral gàcce ak tey gi.
Est-ce que ñoom xam nañ ko comme la daloon TFM?
Xam Waaw, mais xam nga xam nañ xam nga tey boo fekkee ne xam nga man damay dem ba ci yàgg damay wax ne Bougane, man dama gëm ni dafa am ku koy contrôler.
Contrôler maanaam?
Waaw, parce que ku ko gën a muus ku nekk ci ginnaawam di ko contrôler.
Bougane nag intellectuel bu toll ni moom.
Non, dañ ko contrôler parce que yi muy wax, maanaam da ngay dem ba ci yàgg dafa mel ni man ma bind sama scénario jox ma jigéen di ko zéloo ay rôle, waxal lii, waxal lii, waxal lii, muy wax lii, maanaam yi muy wax ay waxu ko daanu ci sareet la quoi. Maanaam dañ koy gëmloo ne ko yii ngay wax moo lay def kii. Waaw, te kii moom daf feene numéro 2. Nan la nit di ñaanee nekk numéro 2?
Numéro Waaw, mais un mënta ñàkk, alaaji.
2. Maanaam yow saa yoo waxee ba pare rek, ay moowu nit ngay jël rek teg di wax.
Maa ngi gis booy di ko tooñ naan.
Lii wax ji yëpp mooy Waaw.
Wally Seck un, Wally Seck Bambey, Sonko. Sonko Bambey, xam nga loolu xeetu tooñ la, ah, naan Wally Bambey, Sonko Bambey, xam nga yooyu xeetu tooñ la, alaaji.
Sonko Bambey. Assane gardam gii nag dana ko aji parce que du gardu dara.
Moom xamul ni garde bi ñi lay napp, internet yi dong lay napp de.
Gardam gi du gardu tus.
Non, Assane.
Garde caaxaan kat bu mag la. Garaar bi Assane ajja gardam, xam nga c'est que Omar ba ngay gi daal Assane ajja gardam.
Waaw, Mel ni gardam dañoo
gardu Assane. day garde.
Non, dafa loyal, dafa loyal.
Man loyal.
Maanaam ni mu mel ci Bougane moom.
Non, bu koy dóor kurpeñ yoo xamante ne bii doo lool. Xam nga Sonko dem na Colobane.
Góobu robaale.
Waaw.
Waa Colobane ñëpp dégg nañ vidéo yi. Xam nga fi mu noonu ni moom manipuler fi nit moom yombatul.
Ok.
Presse bi bu leen ñu fenal.
Waaw, loolu moom waxoon nañ ko ñoom.
Du dëgg loolu mooy vidéo yi nga xamante ne bi mooy dëgg. Léegi yow demoo Colobane, nga ne demoon naa fa daaw jéeg.
Waaw.
Naa jël sama kiiwu dem daaw jéeg ba la xewoon, nga def ko. Mais nag nga ne gars yi na doon ren.
Waaw, ndax am nay montage. Ndax Ndax turu Macky mënu ci war a ñàkk, mais dindi nañ ko.
ñu renal la ko. Waaw.
Ba turu Macky amu ci.
Ñu renal la ko. Defaral la lépp ni nga xam ne nga def. Donc nga defee de yaa ngi nax nit ñi, sa bopp ngay nax. Maanaam yu mel noonu ngay jéem a nax nit ñi moo lay indil lu mel nii. Xam nga nit ki bu muusoon tuuti war sa jéem a tànte sax tey li mu tànte ci bisub tey bii.
Wallaay.
Parce que loolu erreur bu rëy la. Parce que loolu man jàpp naa ni ñi ko ci dugal pour mu xam boppam la. Xam nga mënuñu ko natt ci ay élection, ñu natt ko ci mbedd mi. Waa gaayam yi mu àndal coalition bi. Gaa yi dañ koo sacrifier.
Ñu natt ko ci mbedd mi.
Waaw.
Maanaam woo gi mu demee.
Defal convoi. Xam naa dañ ne ko defal convoi rek mu def Ah.
Mais Bougane moom seen alaaji. Bougane moom seen.
Dakar gi.
Non, defal convoi la, convoi pour dem.
Waaw, ah, pour convoi, xam naa non, comme li nga ni gars yi dañ koy natt.
Waaw, dañ ko- mais dañ ko wax, Waaw, dañ koo natt.
Li nga ni gars yi dañ koy natt. Laa ne Bougane jërul natt.
Non, xam nga moom dafay wane ni am na doole. Léegi xam nga mbedd mii moom wax dëgg fa yàlla ma jigéen mu defoon convoi sax ku ëpp mbooloo.
Mais nag.
Non, alaaji, léegi alaaji, xaaral ma leeral ko. Vidéo yu bari ngay gis, yow xam nga ne am na application yoo xam ne day dindi ay nit.
Sooy bu.
Alaaji.
Sooy bu en direct.
Waa diglul, waa diglul, diglul, waa diglul, waa diglul, dama lay wax rek alaaji.
Ay live la woon.
Yow barki démb yow mii envoyé moom benn photo.
Waaw.
Benn waaye di wax ni lii Sëñ Tuubaa mii ñi tooñ, gars yi di dugal seen maam, waaye photo dëgg dëgg daan baax nii, ñu defar seen maam dindi, waa indi nañ photo normal bi. Fekk nekk Sëñ Tuubaa ñi ne ci ginnaawam ñëpp gars yi ñooy dugal seen i maam, di monter seen i maam, photo bere bi ñëw, ñooñu nekkuñu fa. Moo tax ma ne ko vidéo Bougane yi nga gis am na manipulation, dafa am ay nit yi ñu dindi.
Xam nga affaire sax dafa bokk.
Waaw, dafa am ay nit ñu dindi.
Non, xam nga boo gisee mu xaw a am wuute.
En tout cas daal Manipulation bi moom Nit soo ko bëggee da nga koy wax dëgg, Assane Mesere.
Xam nga boo gisee wuy ma. Ma ne bu dee bu Sonko bi, xam nga man dama lay wax rek, man Sénégal laa nekk, xam naa ay réalité. Te li ma la wax du deñ. Sonko buñ ko masaan wax suba lañ lay woo. Rond-point Liberté 6 ak rond-point yëpp policiers yi lañ fay wàcce, gendarme yi.
Parce que ni mu toll la.
Dama lay wax rek.
Ni mu toll la.
Tey jii bu ñu ko defoon Bougane, Bu fekkoon ne nee Bougane suba wuy si ba pare ñu ne police yi génn leen, gendarme yi Dama lay wax.
Police di génn?
Yàlla moo ma
Waaw, dama lay expliquer.
Bougane du tax sax. Lu tax nga dëgg ma police
Alaaji, léegi Alaaji, bàyyi ko, lu tax police war a génn?
Ma expliquer.
Léegi Alaaji.
Police génn, yow Assane Mesere bu ñu wax ne ñëwal.
Waa Alaaji.
Police génn moo gën a yomb.
Mais Alaaji, bàyyi ko mu wax li tax police war a génn kay, moom day ñàdd.
Tey jii bu fekkoon ni non ñaaduma.
Ci ñàdd la de yow Alaaji, da ngaa comprendre.
Bu fekkoon ni tey jii dafa ne ni bëreet police ñëw baare.
Waaw.
Lu tax police di baare?
Comme ni ko def sa buntu ba, gis nga ni ko def sa buntu ba. Buñ ko defoon fii si cité kër góor gi nga xam ne moo ko moom.
Kon caaf
Buñ ko fa defoon kon ñëpp génn. Xam nga ku demee ne man maa ngi toog di seetaan, ku demee ni Omar, mais bu ñu yëgoon ni police jëw na baare nañ Bougane, da nga gis ni Sénégal yëpp Mais comme que ñoom stratégie bi ñu teg.
Mais lu tax ñu koy baare?
Dayoo yee bokkul.
Stratégie, non, stratégie maam man nangu naa nga ni gouvernement yi bokkuñu. Maam cu nekk gouvernement bu fi jógee moo waraloon loolu. Bu Sonko jógee war a taal otom dem, ñu wàcce gendarme yi, wàcce police yi.
Assane, nit ñi dañ daan fanaane sax.
Wàcce police yi, grenade yi tàkk.
Mais Sonko dañ daan Sonko dañ daan fanaane.
Grenade yi tàkk, géej ñëpp daw dañ Mais kii ma ne defal naa ko, kii bu fekkoon ni police ñëw na tey, police
Parce que ñi ko doon topp tax, mais kii kenn topp
Assane.
bu ñu wàcce woon police ci mbedd mi ñëpp danañ dem.
Dañuy wàcce.
Assane.
Bu ñu wàcce woon police ci mbedd mi ñëpp dem.
Bàyyi vidéo yi ñuy monté Waaw, di dindi nit
Déglu ma rek. Bés boo toogoon ne ñu ne Sonko jaar na ni léegi nga wàcc daal na gars yi ba daw yërdu ji, léegi nga dem yërdu ji.
Waaw, mais man yërlu damay yërlu pour bëgg a xam.
Bougane tey bu déggee bu toogoon kii seen Sonko romb day daw yërndu ji.
Day xool, waaw, am na.
Yaa moom a yem même est day dem yërndu ji xool ba xam.
Waaw, léegi nag mais cité góor gi moom xam nga ne am na borom.
Ku ko moom?
Bougane.
Eh.
Te rond-point ba. Kooka nag tey jii maa bëggoon police fees fa, kon ñëpp nit ñi daw dem.
Macha Allah.
Ni police nga fa ñëpp ay dem.
Jërëjëf.
Mais comme que police nekk fa, jàmm am na lu ñu si Dañ koy bàyyi mu dem ak jàmm ñëw ak jàmm.
Jërëjëf, mi ngi noonu.
Te moom nee na bi muy dem bëggul koo gunge.
Waaw.
Macha Allah.
Wax na ko, waaw.
Woote.
Mais daal
kenn ñëw.
Non, daa amul ku ko.
Nañu bàyyi vidéo yi nga xam daal dañuy dindi nit ñi. Waaw, vidéo bi daal nit ñi ñi dindi nañ ko ba.
Nga naan bëgguma ko.
Waaw, man vidéo yi may gis yëpp nit ñi dañ leen a dindi, ndax man ay oto kese laa fa gis te Bougane ànd na ak ay nit.
Daa am ku ko.
Mënuñoo jël nag vidéo Bougane ni nit ñi topp ko ñu dindi nit ñi.
Am kenn bu mu ñëw.
Application yooyu ñu dindi nit ñi nañ ko ba, Alaaji, loolu nañ ko ba. Bu leen fi dindati benn vidéo boo xam ne Bougane daa ànd ak nit, ngeen dindi nit ña bàyyi fa oto ya, loolu bu leen ko defati.
Maa gis booy naan.
Ba suba ak jàmm insha Allah.
Suba bu cag-cag du daw. Gouverneur nee na bu kenn
Waaw, ak ñi naan VDN ça chauffe.
VDN booy passé booy
Mooy nguur nguur gi fi nekkoon na rek. Nguur gi fi nekkoon na cuune rek. Nguur gi fi nekkoon na.
Booy yaa ñoo fi nekk di ñoom ñooy siiwal affaire bi sax. Booy ñoo koy siiwal. Billaay.
Commentaire yi lu nekk nga doon gis, mais bon, Yàlla baax na.
Non, mais fii ñu ko dugal nii nag baaxut de.
Baaxul kay.
Fi mu dugg nii ndeysaan.
Xëy na Assane xaritam bi dina ko wax dëgg. Su ko defee mu bàyyi.
Lu mu koy wax, lu ma jotee ak moom bëgg a wax, lu mu def?
Ah, deful dara.
Ñu woo ko mu taal ay oto ànd ak mbokkam dem wuy.
Añ kay, noonu la kay. Noonu la kay, yal na ko Yàlla suñ borom bi.
Ke bu ëllëgee na woote rek na ni maa ngi woo ñëpp résistance bis.
Waaw, d'accord, mu ngi noonu.